Nekk ni xaalal nañu yoon bi. Xam naa pro day waaj a yegg si léegi, xaalal nañu yoon wi. Gis ngeen, la route est dégagée fële, rond point ba neex na de. Feu d'artifice yaa ngi tàkk fële sa kaw. Barka Rasulullah, feu d'artifice yaa ngi tàkk. Waaw.
Sama waay, maa ngi lay ziar.
Jële ziar.
Billahi, ndëgg naa la.
Maa la gën a bëgg.
Maa la bëgg.
Jaajëf, fii la ëppee.
Billahi.
Fii la ëppee, jërëjëf.
Non.
Fii la ëppee.
Yàlla baax na.
Jaajëf, jaajëf.
Dinañ am ndam.
Incha Allah, ndam lu leer sax bu soobee Yàlla. Jaajëf. Mburu mi fa laa ko bàyyi. Maa dégg numéro bi rek daw kañ. Waaw. Bàyyi fa mburu ma, sant rek.
Kontaan nañ de.
Maa leen gën a kontaan.
Lépp jàmm.
Sant rek.
Gars yi gëj laa gis de.
Non, maa ngi si, maa ngi si de. Maa ngi woon ak maa ngi si de, maa ngi si lii bi de. Des fois ma dugal TikTok ak Facebook yëpp.
Mais gëj naa gis vidéo yi.
Vidéo yi mi ngi dugg.
Mbay ma ndaw.
Maa ngi nii ziar. Gis la.
Ana mburu mi?
Mburu mi de, affaire bi dama ko dégg, dama bàyyi ko fa.
Baado.
Xam nga heure boobu laa ndogu.
Mais da nga waroon gàdduwaale kilo nag.
Waaw, gis la. Boulangerie baa ngi nii, bàyyi ba mu dugg fa rek. Jaajëf. Ay ca tawfeex. Jëlal 77.
Man frère Ami Dia.
Ami, ah, Ami Dia.
Waaw, sama grand.
Pourtant bu mu génnee ñoo demoon naa fële. Bi mu génne maa ngi woon fële.
Fële.
Ànd ak Coro.
Waaw, Coro barki démb rek ñu kër ga. Ay doomam bi la bëñ yi doon génn quoi, loolu moo tax sax mu gëj kër ga, waaw. Mais normalement waroon na fi ñëw rek. Waaw, mais ñëw nañ dégg daal.
Waaw, incha Allah, jaajëf, incha Allah. Acca, mi ngi noonu. Xam nga soppe yi moom du ñàkk ñu lay ñu saafoonteeg yow. Xam nga soppe yi moom, Ousmane Sonko moo ma def nii. Fu ma nit gis rek ñëw akalaat ma, ndeysaan. Ousmane Sonko manuma la fay. Bëgg gi ma ñit ñi bëgg laa xamul lan la. Ah. Acca, la route est dégagée, côté bi fees na del. GRT.
Bëggee.
Fii la ëppee, bëggee waay.
Kooru patriote yi.
Kooru patriote, waaw, suivre lañ ko def, moytu, moytu.
Wala seetaan lu bëri.
Dëgg la, jaajëf, jaajëf, jaajëf. GRT, acca. Waaw, kooru patriote yi moo xew. Acca, mu ngi noonu. Live bi dafa xaw a naqari réseau bi. Mais quand même gis naa connexion yi waaye jërë ngeen jëf. Jaajëf jëf.
Sonko.
Kese, jaajëf. Voilà. Waaw, mbooloo mi de dégg naa ñu ngi ne ñu dégg naa mbooloo mi bëri nañu.
Xalifa général.
Wallaay waay, borom dëkk bi waay. Mbooloo mi nekk Dakar bu ñëw fi du fi xaj. Cey borom dëkk bi. Maa la ko wax. Wallaay ak si. Mbooloo maa ngi Dakar de. Mbooloo maa ngi Dakar. Voilà, buntu kër ba laa bëgg a dem xool mu mel, buntu kër pro. Ñi ñaa ngi yem si taliba. Waaw. Waaw, ñi ñu yegg see guñu fii, ñëpp a nga yem si taliba. Dañuy xaar Ousmane, su ko defee ñu daal di koy dugal. Ndeysaan, en live na ngeen koy am fii si Mbay ma ndaw. Dem xool ji buntu kër bi.
Cité bi laa la, cité bi yoo.
Maa ngi nii di dem si kër gi, ah. Si buntu kër bi laay dem directement. Mbooloo mépp a ngi fële. Man faa ma ñëw wan gaa yi fii. Xool ñun la gaa yi préparé fii, installation bi fii nan la. Waaye mbooloo mépp a ngi si kaw taliba. Mbooloo mi ñeneen ñaa ngi fële si Dakar Njaay. Waaw. Maa ngi ziar. Man kay ñëpp ma xam.
Suñu tiktokeur bi.
Waaw, gis nga. Jaajëf waay, gannaaw naka sant Yàlla, alhamdulilah. Sant rek. Ça va, alhamdulilah. Waaw, non, damay génnaat. Waaw, damay génnaat ni, waaw. Damay génnaat léegi, gaa yëpp a ngi fële. Sonko bay naa la bul ma. Waaw, man dina maa réer de.
Ni ko man daa ma ni damaa réer de. Ay waay, réer naa waaye. Ana kër gi? Kër gi ma réer naa de, damaa teel a jàdd de. Day de la xama jaaral nii. Ko xamul fi nga jëm da ngay jël fa nga jóge. Réer naa yow, réer naa de. Ay li la xama dem sa mbooloo ma man. Ay Yàlla ñu sàkk de. Yéen ngi dégg pétard yi. Pétard yi fële neex na. Ay, xaaral ma daw dem si rombul ma ba jaar. Mbooloo maa ngi ñëw di, maa ngi dem, mbooloo mi di ñëw. Maa ngi dem, mbooloo mi di ñëw. Ah.
Waa kii du Mbaye.